Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Bis bii laa doon xaar pour wax ak Fouta Tampi, parce que man xamoon naa ne lii dina ko dal. Jàpp Ousmane Sonko mu sell mi, lu ne nga ko koy wax, naan ko góor jigéen ngaak, nan la laaj diw ak nan la laaj diw. Ponkalum góor yor ay jabar, yor ay doom, nga taxaw naan ko góor jigéen nga. Yow kay yaay, yow yaay lesbienne bi, lesbienne bu mag bi te bon. Yow la, yow mi nga xamante si ni yaa nekk ci internet bi, Sonko gudd, Sonko bëccëg pour waa APR. Sa yaay feebar, mënuñu laa sax dimbali. Koo woo mu lay coupé, di wër di jooy. Munoo gore ngir Yàlla. Yow ne boole nga fi sa bopp ci waa Fuuta, nax leen, xeexal leen, xeexal leen, xeexal leen, ñu jënd la, nga toog topp di duul rek, wër réseau yi di duul. Lu nga wax ko Ousmane Sonko ba doon tampaani jeexal nag. Ah, sa gerasuut lépp wàcc. Xamoon naa ne lii dina la dal. Moytu leen Ousmane Sonko. APR, saa yu ngeen duggee ci Ousmane Sonko rek am lu leen dal. Saa yu ngeen duggee ci Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mu sell mi, maanaam mu sell mi day seele, maanaam lañ set la sell mi seele. Moyu leen ko, moyu leen ko. Xamoon naa ne lii dina la dal. Ñu déglu audio bi doog a continuer, gars yi. Ma ne ko ñu déglu audio bi doog a continuer. Doo rus sax di xeex ak ñoo xamante si nii amul la njariñ. Sa yaay ngi feebar ndeysaan, boo yeboo ma dimbali rek fajal la. Mais loolu bu ma ko naroon a def, waa Sonko yi dañ may taal. Su ma la naroon a jàppale pour nga faj sa ndey, non, dan may lekk man, dan may xëddee wala ñu misigu ma. Yàlla buñ ci def nag këccëb. Ñu déglu.
Asalaamaaleykum fédération républicaine, maa ngi tuub tey jéggalu nag, maa ngi tuub tey jéggalu. Du lu ma gënal de, waaye ku amul la gënal am la fi sës. Bàyyi naa li nga xam te mooy Fouta Tampi, daw ñëwaat ci président Macky Sall. Du lenn lu ma ci am, mais bëgg ak ngëm-ngëm di xeexaax moom, di mettre sama vie en danger. Fédération républicaine, man amul lu sama yaay. Lu ma am sama àdduna sama yaay la. Dem ba tey sama yaay dafa daanu feebar, feebaraat, sonn lool. Fi may waxaa yéen, suñu biir kër la docteur ñëw di ko fa perfuser. Ñu ngi ko war a évacuer, jële ko Fuuta pour andi ko.
Ci dee lay mujj de.
Ma xam ci yéen responsable yi, maa ngi Jëlu leen ma li may wax nag, Matar Sène mën na maa seede, mais ma leen koy wax.
Ñaanalu ma ko nag. Sa yaay lu ne dina ko dal.
Yéen ministre yi, yow président Macky Sall, yéen DG yi.
Moo Ñàkk jom.
Wallahi wal azim du ma yàgg.
Sa xeesaay bi ngay mel ne golo gu ngas.
Yaay bu deewee ngeen négligé ko, defalu leen ma dara, ñaanu ma leen dërëm, lu dul jël leen ma sama yaay en charge.
En charge.
Bu ko neex na ko partage, jël leen ma sama yaay en charge. Kenn si yéen faale.
Wuy, maa ngi dee.
Barke baatu laa ilaaha illallah.
Boo tuddaatee Yàlla ma, eh, bul tuddaat Yàlla de.
Barke salaatul faatiha, yéen waa APR.
Bu deewee yaa ko rey de.
Mooy doon man seen premier ennemi, mooy doon man Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Bés boo leen seetaanee ba sama Ngeen négligé ko nii, may wax ak yéen, ngeen bay jël sama yaay en charge.
Ndey fayda. Non.
Gisuma, dégg ma ko dul sama yaay.
Ñàkk tuun.
Lépp ma leen di woo di leen ñaan pour ngeen jël ma sama yaay en charge, jëlal ma ko Fouta. Jëlal ma ko, jël ma ko en charge. Ñaanu ma leen dërëm, ba tey kenn réagir. Wa rabbul kaaba, bés bu sama yaay Votre premier ennemi, c'est moi, Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi.
Rabbul kaxba, yow kaxba da laa xam. Ennemi. Yow ennemi sénégalais yi nga, maanaam yow ennemi réew mi nga. Lii xamoon naa ne dina la dal. Toog di duul, di sosal doomu aadama, lu ne nga wax ko Sonko guddi, Sonko bëccëg. Ousmane Sonko waxu la, defu la, respecté woo ko, nga koy woowee góor jigéen. Macky Sall ba ko Suzanne tooñee, dama ne ko kee moo ko tooñ, wut a waxee noonu. Mais yow doomu xaram dëgg nga. Ku la jàpp-jàpp doomu xaram. Sa yaay bu deewee yaa ko rey. Sa yaay bu hospitalisé wala faar yi dagg, moteur yi dagg, radiateur yi tas, ah, iwilu ndoxam jeex, yaa ko rey. Parce que yow yaay toog di duulal Ousmane Sonko, di tooñ pour APR, te loo lekk sax amoo ko, mënoo ko cee am, loo wan sax amoo ko. Xanaa lii dina la yee nga bàyyi Sonko mu sell mi nekk say affaire. Cottu nday lii waay,